Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel si kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simulee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër mbir mi nga xamante ni moom laa indi woon démb doon leen ko wax di waaja nga xamante ni moo yeggoon ci kaw yaayam. L'Observateur yëgle kaay indi waat na ci ay leeral de. Mbir mii xewe ca Bambey laa wax. L'Observateur dani ma fàngal aw turam. La ilaha illallah. Kéba Sarr la waaja di wuyoo. Nangu na li nga xamante ni moom moo di viol bi, te du benn de, viol répété la yëgle kaay gi di L'Observateur bind. Ëpp la ci yaayam ji nga xamante ni daa AVC. Moom ma nga naan mbir mi nag lu ma koy def loo teyuma ko. Li nga xamante ni moom lay jël di ay sinébar, di aw dorog woo xamante ni moom lay jëfandikoo, moo tax muy tàkkalikoog sogom ba di ko def. Seetal lii. Ay waay, yaayam ji nga xamante ni mënta défendre boppam ndax feebar bi nga xamante ni moom la feebar. Yëgle kaay gi naan man yaay jay jooy rek simb ay rangoñam te dakkal. Oh, ndax lu ko metti. Ay waay, lii ñaaw na. Ma dem bay jóg, L'Observateur ni ma toogal riigul ma woon la leneen lu gën a yéeme te doy waar lu ñaawati tem. Ma ne ko lu xew? Mu ni ma nan doxantu ba fa Ndakaaru Njaay Jal Jóob la xewe bii yoon ca centre de santé Kër Massar. L'Observateur yëgle kaay nan man la fa xew a bon lii. Aw benn waay boo xamante ne infirmier la dimb boo ni aw gynéco la. Ay waay, ndaw Samba moo doy waar. Moom daal fexe na ba tii xale bu jigéen bi di làmbatoo ko palpe. Ay waay, di jamaka raay raay la ko def lu ko neex ba yàgg nag mu daal di koo far violé. Ay waay, tëdd ak moom ci salle bi nga xamante ni boobu la salle la ko doon consulter. Moo tax am fulla ak fayda ak am solo. Gynéco nga ak loo mën a doon, tim nga ma faj rek mbaa bax, waaye ne fa di làmbatu ba siq ak man dama ko dul nangu. Ay waay, jigéen fulla, waay waay, fulla sax ay jaay Dakar nag mbaa loola jeexal ko. Ñun réew mi askan sunu gaal, suñu président yi fulla fayda dëgg la ñu am ci ñoom, ba képp ku leen jéem a nabaj mbaa nga di leen wax lenn ñu ngoy. Laas yëgle kaay naan man ngoy nanu aw tubaab français la waaji ci jëmi boppam. Xam nga ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye da doon wax ci li nga xamante ni moo jëm ci takk der yi nekk fii ci Sénégal te bokk ca France ngir ñu jëlee leen fekk yu ni mel ak waxtaan woow. Tubaab ba daal loolu la dégg rek di sëgër sëgër yi saagaaka def yu ni mel ak jël ay kàddu yu teggi newul di ko sànni ci sunu kaw président bi tax nu daal di ko ngoy. Moom tubaab bi lee offense au chef de l'État lees koy toppe baña régler rek mbaa nu ngoy la keneen ka nu ngoy. Grand panel yëgle kay naan maan kooko du xam ngeen ko, Abdou Karim Xurum Xaaq. Fekk nañ ko fa mu doon revendiquer, ñu patam patamee ngoy yóbbu. Moom nag ca buntu assemblée la nu ko jàppee ginnaaw déposé gëm doon déposé ab l'abrogation de la loi d'amnistie, maanaam ngir ñu dindi li nga xamante ne moo di loi d'amnistie gi ci réew mi le. Tey wàllum loi d'amnistie gi le, Tribune yëgle kaay dikkaat na ceeg ñun de wax ci daan nag li may laaj fi mu toll nii tembe moo di Ousmane Sonko mi sorewut ak ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias ci wàllum justice. Lan la ki nga xamante ni moo di jëwriñ ju ñu dénk wàllum justice di xaar ci enclenché aw procédure contre Ousmane Sonko? Ëpp la nga ni ma yëgle kaay gi dem na ba naan aw élection am ci jëmi boppam des ko war a annuler, waaye kenn waru koo suspendre comme ni mu ko defee moom. Waaw, ba pare daan ñuy fàttali daan ni malgré la loi d'amnistie donte mi ngi fi woon de, waaye teewul Conseil constitutionnel ci jëmi boppam dañoo rejeté aw candidature am. Expert bii di Ndiaga Sylla moom moo joxe avis lu ci waay man. Li Quotidien yëgle kaay naan maan li ma la mën a xamal daal moo di Barthélémy Dias moom taxawul dakkalul de ba ndëgg ni mi ngi ci xeex bi, bataille judiciaire bi ci jëmi boppam rinkum la ci def. La Dépêche républicaine yëgle kaay naan maan ki nga xamante ni moo di Thierno Ali Sy ci jëmi boppam laa la wax daanaka yet wi daloon ci kaw Barthélémy Dias moo dal ci kawam. Xaarul ku ko raje de, déedéet, moom ci jëmi boppam daa démissionné laataay saan wi di dal ci kawam. Abus de confiance lees ko doon toppee moom Thierno Ali Sy daan ni siège tuma ca assemblée, démissionné naa. Les ko yëgle kaay naan maan aw passé ma ko dab mu leer ko ni gaa ñi xamuñu caaxaan, mu démissionné. Allah ku bër noppal aw parti ma nga naan dama leen di yombalal liggéey bi ci jëmi boppam, bëgguma sonal sama parti. Ku ñuy wax El Hadji Aboubacar Tambédou moo ko remplacé. Les ko yëgle kaay naan maan bala ngaa dem ma xamal la ni le projet de loi ba ci jëmi boppam taxaw na ca fa nga xamante ni moo di ca conseil ba. Wop pop Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga yëraat constitution bi de, maa la ko wax de. Yëgle kaay gi ma nga naan ma Diomaye disu lu mu fas yéenee tas HCCT gi nga xamante ni bëggoon na koo tas gaañi lankoon ak CESE gi lee te conseil des ministres ba de wax nañ ko fa. Mu des nag ca fa nga xamante ni moo di ca assemblée, lépp dina leer. Ma ngay jox bi tamit ay évaluation di ko demandé, moo xam ANPEJ, DER, FJ du 3 FPT bu xëy ndaw ñi, DEDAC, AGETIP, FERA, yooyu yëpp ma nga naan nan ko xoolaat nag def aw évaluation baña. Yëgle kaay gi naan man président de la république mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag jublu na ci li nga xam ne moo di ambassade yi. Ma ngay suppar ñi dëkk yu bare bari di changer seen ambassade yi ak consulat ngir Sénégal gii mën a joyantu ko. Projet de loi bi ma la doon wax léegi ma ngi koy nag ca assemblée nationale de. Yëgle kaay gi naan man nan seeti Guy Marius Sagna ca assemblée nationale de. Waaji ci jëmi boppam wàccul dara. Eh waay ndaw Samba defal na li nga xamante ni moo di solal aw robu avocat réew mi askanu sunu gaal ci jafe-jafe yi. Guy Marius Sagna ne fi mu toll ni tembe nag xam nga wax nan ba jot ci réew mi, liggéey des ay ca moo xam ci wàllum njàng mu kawe mi. Guy Marius wax na ci, wax na ni université Assane Seck bu Ziguinchor bi fermé na, tëju na daanaka ay fan. Wax ba wax ci chantier yi nga xamante ni moo war na pare ni ki 2022 ak léegi ba nëgë ni parewul te autorité yi fi nekkoon la. Ma ne fi mu toll ni tembe enseignement supérieur, ministre gi fi nekk Na respecté ay engagement am ñu dem. Kañ la université ci Ziguinchor bii di ubbeekuwaat? Moom la Guy Marius Sagna laaj. Fi mu toll nii tembe ca assemblée moom tàmbali na liggéey ba de. Wax na ba wax itam ci université Sine Saloum bile di El Hadji Ibrahima Niass, ma nga naan kañ lay ubbi, kañ, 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 ci jamono ji nga xamante ni yeneen université yépp ubbi nañ di jàng ak a jàngale, moom lu muy xaar? Ma ne ko Guy Marius, foofu nga yem? Mu ni déedéet, waaye maa ngi fii ci assemblée di wax. Wax na ba wax ci li nga xamante ni moo di wàllum wér gi yaram ci Guy Marius Sagna. Allah ku bër ma nga naan damay nag interpellé ki nga xamante ni moo di ministre de la Santé et de l'Action sociale, mu wax ci 2000 yi nga xamante ni moom la ñuy joxe di ko fay ngir rek mën a am consultation wu médecin ba nga xamante ni ma nga ca Koungheul. Waa lii duñu ci wax ci Guy Marius. Wax na ba wax ci wàllum ndox meeg lépp, moom Guy Marius Sagna bawul dara. Eh way mayow may ma, Guy Marius Sagna wax na sax ci mbay mi, moom kay sogle leen teg ni leen ay ci lëggëy lëggëy lëggëy, ey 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 yoo yem leen ci kuddu ñu roof leen ci gayet yooyu la kàddu ñaka moom. Xam nga ñu ma ASP yi ci jëmi boppam, police leen ko wax, ña nga naan leen waaye yéen ku ci nekk ci yéen nag na gérer ay postam, xam fa mu war a yem mu yem fa, xam li mu moom mu jël, li mu moomul mu baax. Cërum nit, cërum nit, waaye cërum nit nag lu waay bëggub cër ba fa. Am na ku yëkkati ay kàddu yàq lu mel ni keteme ki nga xamante ni moo di Waly Diouf Bodiang, te naa ko nag booy wax dañuy yëg ci yow succès rëy ëpp la, te naa ko waxal nag, waxal ci suuf, def ndànk te xam ne lëggéey lañ la soxla. Njiit daal day am nu muy doxee. Li ko di yëgle kaay naan maan Thierno Ali Sy ma nga xamante ni moo remplacé woon Abbas Fall démissionné na ca assemblée. Ana kan moo war a yor sunu équipe nationale bi lee? Yëgle kaay gi naan man bi diw yépp nag fi mu toll nii tembe ma nga jëm tàkk dëgmal Papa Thiaw. Réew mi quotidien, borom l'équilibre notre credo sport plus naan man Papa Thiaw kay fi mu toll nii tembe mooy favori bi. Waaye bu dee moo ko man, moo ko mën a téye nan ko baax moom mu doxal. Sëy laatir bu baaxee rek bësal ma clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caakeen jëf. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yee, xarit yeeg dëkkandoo yi ci topp geeg déglu gi ak teewlu gi, bàyyi xel gi ngeen ñuy bàyyi xel saa su nekk rek. Li may wax rek, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Ba tax na kon ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di bég encore une fois ci yéen. Bàjjen xuja, bég naa ci ñëpp. Waaw, moom day assumi ba ko bàjjen ba ko rek. Ah, bég naa ci ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Babacar, maa ngi lay nuyu. Sëriñ Abdou Salam Sarr, sama xarit jaxate ca Pirum Ndëri. Ah, Ahmed Dieye, Ahmed Dieye, maire de la commune de Touba Toul, kooku sama nit la, sama xarit la. Ah waaw, maa la wax lii. Adama Diallo Gosaas sama xarit la. Voilà, léegi vite fait ma ñëw ci boost naturel bi. Bu ma ñëwee ci boost naturel bi, daal di dugg nag ci li nga xamante ni moo di xalaas maa waaru bi. Boost naturel bi, nee naa leen garab la goo xamante ni garabu ngóor la gu baax. Waaw, démb ci suba nag ñi ma woote jotuñu ma, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Bu ñu ma woowaatee dinañ ma jot ci 78 453 48 86. Ku ko def di nga am ci boost naturel bi. Boost naturel bi garab la goo xamante ni lu am solo la ci ah cum ah yaa ñi ko jot a utiliser ñoo ne ma champion ngay doon, champion ngay doon te seerut. Waaw, te amul benn effet secondaire. Waaw, boo ko soxlaa jël, boo ko soxlawut dencaat sa tiroir. Eh waaye ndaw samba, meew ngay booleel wala dute rek naan, doo ko réccu de. Ay ca mi ngi noonu. En tout cas daal mi ngi noonu. Kaay kaay nag gars yi ñu daw wuuti xalaas maa waaru bi. Waaw, xalaas maa waaru tey bi benn waay la boo xamante ni Yàlla dafa dogal mu nekkoon koo xamante ni ku amoon yëngu-yëngu la, di doon di actif, di yëngatu ci wàllum jàng ba am baccalauréat arabe. Bi muy jàng tamit jafe-jafe yi mu doon jànkonteel, dem na bay jaay ay yére sax yu ko doon jox ngir mën a fay li nga xamante ni moom moo di école bi nga xam ne foofu la doon jàngee. Yàlla dogal mu jàng ba dem bay jàngale sax. Ci ginnaaw bi nag tawat moo ko dab ba tànk yi, Yàlla téye tànk yi ci li mu wax. Donc ci jooji la jamono nag ci la dem ba mënatut a jóg liggéey ak yu ni mel, nekk ci këru magam. Waaye fi mu toll nii dem na ba sax bëgg fu mu dëkk, ndax mag ja daa koo toñ-toñal, sonal ko trop ngir bëgg a jël kër gi. En tout cas ci ay jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñi nga xam ne dañuy man dara, te dafa bari ci famille yi, man dara ba mënatoo dara duñ la faaleeti, te boo mënee dara ñu faale la, boo mënatul dara duñ la faaleeti. Ñun ci ban dëkk la ñu ne? Ah, boo mënee dara ne ci kër gi nu faale la, boo mënul dara duñ la faaleeti. Déglu leen waa ji, après maa ngi ñëw.
Bindal la ordonnance, doo ko mën a jënd, ngay souffrir lu metti. Ndax ñun suñ papa dafa nelaw 1990, daanaka booba duñ magloon 90. Suñ yaay moom lañ fi nekkal te amuñ doon nañ ma ko ci wàllu école bi surtout, parce que man maa jóge, mën naa ni dëkk ba man maa fi am baccalauréat arabe, maa njëkk am dëkk ba léegi nii, maa njëkk am baccalauréat arabe. Continuer di souffrir, di jàng jàng mu metti nag. Léeg-léeg daana damay daan doxe àll ndaam ba.
Premier AG garage du ma yor ñaar dërëm, fekk maa ngi war a jóg, maa ngi war a dem Madiana Mbaar yi, foofu laa daa war a, foofu laay war di, foofu laay nekk ñaari weekend bi. Mais bu may dem, benn 10 dërëm laay am. Léeg-léeg damay génn restaurant, du ma mën a am 25 yu ma jënde caaf. Sangoo léeg-léeg damay dox ci mbedd yi di gis ay përngal saabu, di ko jël di def sama saak, parce que man maa assumé sama responsable, damaa war a jàng. Kon lu ci nekk ci ay coono rek, man maa ko war a muñ. Léeg-léeg sama mag yi, sama doomu yaay dañ may jox ay yére yu bees, jiin, dàll. Damay jaar maquette ba ci marché Ocass. Weer wi dee, ñu tegaleen ma 3 weer. Boo deful première SMS, boo deful, boo fayut, dañ la doo dugg classe d'examen. Ma jaay yooyu yëpp, fay weer yi ma desaloon, parce que mbay mi ñorogu doogu continuer sama jàng. Dem ay dàll dama ko daan jaay. Ndax man kenn laa ci réew mi, ab citoyen la, sénégalais la, sama identité sénégalais la, Sénégal laa juddoo, samay waajur, samay maam ñëpp sénégalais lañ. Ab taalibe laa, ci dëkk bi laa nekk. Jafe-jafe bi ñu am mooy ñun Sénégal, mooy nit ki bu xësee nekk handicapé wala mu am jafe-jafe, kenn dootu ko lijjanti, kenn dootu ko lijjanti. Dañ lay fàtte, say mbokk ñu ci bari dañ lay bàyyi. Buñ doon xewle sax, kenn du la ko wax, duñ la ko yëg. Te moo ne bi ngay am kàttan di dem ak ñëw, dañ laa boole woon. Mu mel ne nag loolu metti na lool, metti na lool, metti na lool. Ndax man dama yor soxna, yor ñaari tut tànk, te amut kenn koo xam ni yaa ngi may lijjanti wala nga may jàppale ci dépense. Loolu ma gàddu ko di dund ak ñoom. Sant Yàlla bu baax nag, ndax Yàlla mi ngi may suturaal. Am ñu ma mën a, ñoo xam ne mën nañ maa jàppale, war nañ maa mën a dimbali, waaye la Yàlla xam doy na. Maanaam kër gi ma nekk ak sama soxna ak sama ñaari tutànk, sama kër mag la, mais fan yëpp mi ngi ma tongal, sonal ma lool ci perturbé. Ndax nit bu demee ba Yàlla téye ay tànkam, mënul dox, mu leer na ne ëppoo ko jom. Dama man sama parcours, boo gisee parcours bi, jàngale naa 5 ans. Suma soxla ñaar dërëm nit. Bi ma demee ba Yàlla téye sama tànk yi pour def benn jàngale, parce que loolu mooy jafe-jafe bi ñu am ñun, parce que damay jàpp ne Sénégal waroon nañoo mën a xool ay centre formation yoo xam ne yeneen métiers yoo xam ne nit ñi dañ koy jàng pour man cee suturlu, di ci ñu leen ciy jàppale. Mais yor xam-xam ba pare bokk ci dëkk bi, ba pare tey mënoo lijjanti dara. Ay milliards nga dégg ñu naa dañ ko joxe, démb ay jullit ñu naa yor nañ ay milliards, kenn mënul jóg jàppale la. Man boo xoolee man 1900, soo xool sama dante, 1975 laa judd, maa ngi ci ay 40 nangam 8 ans xaw ma. Mënuma am benn parcelle bu ma dëkk ma sama njaboot. Loolu metti na, sëñ bi. Ngay génn di gis ñuy yor ay oto, di yor ay kër, ay immeuble, ay pak terrain, te ne ay jullit lañ. Metti na. Mu leer na ne lii war nañ ko mën a rek nangam. Loolu baax na sax, parce que fii ma lay waxee nii, daanaka lu ma lekk wala ma naan ko, ay jàmbur ñoo may dimbali, ñoo may dimbali. Sëñ bi ma lay wax ni sama ñaareelu mag la, ñu bokk ndey ak baay, bokk lépp, mi ngi France. Waaye kër gi sax dama ko fi xatal. Kër gi man li ma bëggoon di ko ñaan jaamu Yàlla yi rek, man sax jullit ñi laay wax. Man nee naa benn xaaju pak kese kese bu ma ko amoon ba man ca dem ak sama njaboot, dinaa jéem a créer donte daara wala xeetu internat bu ndaw, wut fa ñuy jàngale.
Foog naa dégg ngeen li mu wax, li nga xamante ni moom la bëgg tamit wax na ko sincèrement tamit, ku ko ci jàppale tamit mu jël. Mbokk yi, képp ku am classement wàllu 78 nga koy def 453 48 86. Bu ko defee rek, incha Allahu rabbi, Ñu jàllale la sa xalaas waaru ngeen dégg waa ji li nga xamante ne moo di yitteem di mëbatam mooy fexe fu mu am dëkkuwaay, ndax ku dem ba am 48 ans, amoo foo dëkk yaag sa njaboot. Moo tax gis nga yu bari il faut ñu ciy bàyyi xel. Bu Yàlla dogalee nga toll ci benn étape bi, am lu la Yàlla mën loo profité rek nga góorgóorlu. Waxuma nag ni profité wul du ma man, parce que moom mi ku yedd yedd yërëm ma ko gën, yedd du ma ko, mais damay wax d'une manière générale, ku Yàlla mën loo benn yenn mën-mën yi, concentré wul tuuti ci sa avenir ak sa avenir u doom yi. Waaw, Adama Diallo sama xarit daf ma koy faral di conseiller naa may nit da ngay concentré wu sa avenir ak say avenir u doom, fexe nu baax, fexe nu tekki ëllëg. Waaye mën naa nangam concentré wu sa avenir ay doom, ñoom bu ñu màggee, bu ñu amul benn xam-xam bi wala bu ñu melee nenn ni pour ñu jël relève bi du yomb. Kon donc il faut tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Donc ñu jàppale ko, képp ku ko mën a jàppale rek mu jàppale ko. Waaye itam magam jooju tamit ñuy ñaan mu may ko jàmm nag ak salaam, te xam ni tawat Yàllaa koy teg doomu aadama, na ko may jàmm ak salaam, bàyyi ko mu liggéey, bàyyi ko mu nekk ci kër gi, loolu daal moo gën. Voilà mbokk yi, fan yëpp maa ngi koy wax, donc tey dama koy def muy lim ñi nga xamante ni ñoom ñoo commentaire seen tur yi ñoom ñëpp. Donc tey damay lim ñëpp, macha Allah, macha Allah, di leen bëggee tamit, di leen kontaane, di wax ni doole jën ndox la, waaye sama doole yéen ñii di ma teewlu, wax dëgg Yàlla am yéen la. Ba tax na kon faaw ma di leen nuyu, di leen bëggee. Ginnaaw bu ma bëggee Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, maa ngi bëggee Assane, waaw, Fall Café, waaw, borom café gi, borom café Touba. Assane maa ngi lay nuyu. Ana Pouy maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di bëggee Seydou Ba ci ñu commentaire laa nekk nii de na leer. Ayca, di nuyu bu baax a baax Mariama Ka, di bëggee Ismaïla Diop, di bëggee bu baax a baax Omar Diallo, di bëggee Lahat Diop itam, Maysa maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Bijou Ndiaye sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Binta Sarr, di bëggee Mor Seck, di bëggee Abdou Adja yi man sama yaay ji dina may indil problème de, Aji Khady Dramé maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko bëggee, di ko jox wàcce waaye Papa Diop maa ngi bëggee bu baax a baax, Samba Balde, Lamine Touré maa ngi koy bëggee bu baax a baax, am Ami Jabaay sama yaay la, Ami Jabaay nag kenn la ci man, merci beaucoup mama. Di bëggee bu baax a baax Mbay Kan bu baax a baax a baax, di bëggee Kéba Dia sama nit la bu baax a baax, Baye Modou Yadd ku baax waaye ku Yàlla baaxal, maa ngi koy nuyu. Saliou Silla Pullo sama xarit la, borom Argentine. Pullo def ma signe waay, soxla naa la lool sama xarit bi, waaw, def ma signe, def ma signe waay. Ah da baax, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, maa ngi koy bëggee di ko jox wàcc waayam, di bëggee Maam Modou Sow Diaw, di bëggee El Hadj Ngom, di bëggee bu baax a baax Mame Marie Faye, di bëggee Aminata Fall, di nuyu bu baax a baax Aïda Dia, di bëggee bu baax a baax Talla Diop, maa ngi bëggee Marie Guèye, di bëggee bu baax a baax a baax képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu. Daam Kunta ma bëggee Guèye, kii sama mbokkum taalibi la, sama xarit la. Cheikh Wade maa ngi lay bëggee, di bëggee njoolum ki gën, di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel. Jëwriñ ma Omar Thioune sama xarit, maa ngi kaa bëggee bu baax a baax, di ko baax moom itam. Ay ca mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Jàmm jooju Yàlla na ko Yàlla dotti ci réew mi, askanu sunu gaal. Madame Touré Maguette Cissé borom bës bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Baye Daam borom njëre, ah sama xarit maam Bousso, maa ngi kaa bëggee di ko nuyu, ko jox wàcc waayam. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.